Mois de mars, mois des femmes. Wala noonu.
Ah, noonu la waa.
Waaye ndokku la ci weeru mars wi.
Ay waay, merci waay.
Démboon le 8 mars.
Ndeysaan, waaw.
Ñuy ñaanal jigéen ñëpp. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yow it nga bokk ci jigéen ñi nga xam ne marqué ngeen seen empreinte ci seen liggéey muy làmb. Làmb moom ñëpp xamee nañ la ci, macha Allah, pël bu rafet.
Macha Allah, dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Aha.
Looy wax sa mbokku jigéen ñi?
Ñu gën a góorgóorlu rek, jàpp te bàyyi, gëm seen bopp, xam fi ñu jëm ak li ñu bëgg, Babacar.
Ndeysaan.
Loolu dong la, amul leneen.
Loolu rek. Xam seen bopp.
Xam seen bopp, xam ñooy kan, xam luñ bëgg, xam li leen tax a jóg, xam fi ñu jëm.
Parce que Sénégal jëm kanam.
Amul Maa amul leneen, amul yàqalaate.
Combat bi ci géew bi, Mbagnick Kaïré ak ki nga xam ne moom mooy Ardo.
Xam nga man lu ma gën Lu ma gën a neex ci bër mooy boo simmee ko ñëpp kontaan.
Noo koy analyser?
Te ñaari xale loolu lañ def, Babacar. Gis nga Ardo, gis nga Mbagnick, dañoo liggéey, macha Allah. Xam nga lan moo fi des? Ñu bëre, moo xam xeex la, moo xam bëre la, mais bu dee liggéey rek, liggéey nañ ko si kanam nag, ñu xool lu ci waay mënee sa morom rek def ko, ndax xam nga.
Luy avantage su Mbagnick?
Avantage Mbagnick ci Combat bi, mu taxaw xaar.
Combat bi. Xaar Ardo.
Xaar Ardo, déglu ko. Déglu ko, waaw. Ardo moom xam nga ne du xaar.
Waaw, Ardo de aka waane.
Ardo du xaar, dafa waane.
Waane la def de.
Ay xale yi mun a bëri lañ. Man na Babacar, nga lan laay gën a wax? Ñu jàppale suñ jeune espoir yi, ndax dañoo am jom.
Jox ay combat.
Di leen jox ay combat.
Dañoo lii Amadia def am na solo trop.
Macha Allah, ak keroog tamit Iba Mar tëgg nañ fa.
Petit lim def, waaw.
Xam nga ñuy dajale xale parce que ñii ñooy doon ay mbër yu mag suba, comprendre nga, ñu jàppale leen. Mais di nga gis léegi lamb ji doy waar.
Kontaan naa ci.
Damay bañ a wax.
Koo koy pël bu rafet, xam nga fi ndam li jëm daa mel. Ardo ngongu Mbagnick nga naan heure bi lambi àllarba la, Amadia moo ko tëgg. Ndaysaan, gi tax sëqab gi tax bu ñu takk e way ga tax wante xaw ma gi tax foo ko jële. Xule sàkket naa ñu nga noon di leen bëgg a présenté ñaari mbër yi. Papaam Boy Kayre koy sotti noonu. Oh, lu daw yaram a ngi nii. Papaam a ngay dem. Ah, ñaari xale yi neexoon nañ de. Ñu ngay daje de, xool leen. Xoolal xule tibbantey tànk. Ci la bokk, lépp ci làmb la bokk. Waaye pompale mus ji may macc forox na waay. Cey bii combat dina neex lool. Problème bi.
Waa CNG ñoo ñu war a dawal compréhension, mais da ngay ñëw fii, xam nga, ñu bloqué la fii di la jaxasee ak service d'ordre bi. Ñoom ñoo war a am compréhension si mbëri ndaw yi. Bu doon mbëri mag yi la, dañuy ñëw bàyyi leen ñu dugg. Dañuy si jàpp su ñëwee fii chaque jour yi lañ ñuy tegal te du yoon. Barke alxuraan.
Moo koy Giro Seras. Xulle xoolal gi ginaar. Ay xulle gi ginaar fu muy fanaani tey. Xool ko ndeysaan mu ngay far, xam naa mbër yee ko fi andi woon. Oh, cey lii doy na waar lamb. Waaye loo ci mën a dégg daal, doolee koy jeexal. Ànd ak Babacar, arbitre baa ngi leen di laaj ndax pare ngeen. Mbër yi nag, loo ci mën a dégg, des fois bu ñu leen daggee day metti ci ñoom lool, waaye des fois ñoo koy créer. Ndax ba ñëwee ci géew beeg léegi presque mat na une heure de temps ñoom ñaar ñii. Heure baa ngi toll ci 19 heures 53, arbitre soufflé. Waaw, loolu mooy làmb. Xale yaa ngi lewaatoo, dara xewagul, arbitre a ngi coob ne jàkk jàkkaarloog ñoom, kenn déclenché gul. Ndaysaan, maa ngi nuyu képp ku suivre les arènes TV. Mbagnick a ngay yokku, Mbagnick xeexi na, door na góos, ñu daw jàppoo. Mbagnick a nga ko kor, Mbagnick daa bëgg a xeex ak moom de. Ardo jàppal ne Mbagnick xeexkat la. Ah way, Mbagnick xeexkat la. Waaw waaw, Ardo, loolu ma gis bul koy nangu ci sa diggante ak Mbagnick. Mu di la kor, di la dóor, des fois mu dóor la ay coup de dégagement, wóorul. Ma jàkkaar ma lang ak Mbay Diallo nii, président des entraîneurs. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo, Mbay.
Ah non, ñaari xale yi moom vraiment ñu ngi ci état bu baax. Ku ne mën naa daan sa morom, mais Mbagnick Kaïré ni mu commencé combat bi baax na. Waaw, parce que mi ngi ci centre de gravité am. Waaw.
Kon xale bi di Ardo daa mel ni gis naa léegi Mbagnick xeex ak moom, te Ardo daa mel ni dafa bëgg mbër buy xeex ak moom, te loolu daa ko yaakaar naa ne war na ko moytu ak xale bi muy bëreel.
Non, war na ko moytu parce que coup yi muy jël, c'est pas normal. C'est pas normal, te mën na ko fat buñ koy song du ko yëg. Waaw.
Ngaan nga daan dégg.
Bàyyi leen seen yaaba ji te laale, laale baaxu góor la. Sunu maam wala sunu yaay Ajaratu Xaar Mbay ma jaaga, yàlla na gudd fan. Bilaay, kooku def na lu ne ci làmb ci way.
Xam nga, bu njëkk du entraîneur rek ay conseiller mbër. Tëggkat yi dañ daan conseiller mbër, ndax dafa am bàkk bu ñuy def nga xam. Waykat bi dafa am fu mu la daan yóbbu nga xam. Lépp ci conseil la. Bu ko defee nag yow yaay sa xel mooy daw.
Maanaam ci biir làmb ji, comme ni làmb ji yàggee nii.
Waaw, dafa am Nga conseil lay doon.
Tëggkat bi am galan bu mu lay tëggal. Nga dégg ko.
Waykat bi nga dégg ko. Waykat bi bu woyee it conseil lay doon, comme ni entraîneur di jógee naan la defal nii, defal nii. Ba ci bàkk, géwél da ko daan def ci bàkk, waykat def ko ci way bi.
Cey làmb. Walaay, wax nga dëgg. Looloo tax mbër faw nga dégg. Mais loolu ndax léegi mu ngi am? Doy na waar. Kon boo bëggee dégg dëgg, géwél daa bokk ci làmb, ndax ndënd géwél a koy tëgg, way wa tamit géwél a koy def. Maa ngi doon wax léegi sunu maam, sunu yaay Xaar Mbay ma jaaga. Waa ndeysaan, def na lu ne ci làmb ci way, yàlla na gudd fan. Ajaratu Ndey Ngom Bambilor, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Yaay sunu yaay Ndiku Cuun, door xeex jàppante dara amagul. Ajaa Ndiku moom itam kenn du moom ci wayu làmb. Sunu baay Dudu Sekk, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Way na lu ne ci làmb. Moo noon yàgg maar. Ku la neeti maa la gën, ne ko ku la yar, Dut Sekk ko waxoon. Mu ne ànd taggante tàggoo jëwante ñaaw na, Dut Sekk ko wayoon. Muy ay message yu ama am solo. Yàgg maar, loolu moo lay wan ne koy àndal na leen dëgg boole.
Am na solo.
Ànd dëgg da koo war a lal.
Ànd balaa neex dëgg dëgg koy lal.
Ànd jaayante jël na ko de. Jëlaat na ko de, yàgg maar. Mbagnick, li ngay def wóor na? Wala Ardo li muy def wóorul?
Mbagnick li muy bëgg am ci bëre.
Li muy def wóorul de. Li mu ko Mbay lii.
Baaxul. Ni mu jëlee tànk bi baaxul.
Mbay, lii mbaa wóor na?
Non, ni mu ko jëlee baaxul parce que.
Hey, déet boy, da ngay daanu. Trois appuis. Da doo ci génn de. Fooguma ko de. Ñu ngi lay door de. Ardo tey mbaa ding ci génn? Ardo tey mbaa di nga amum soow tey? Ardo, mbaa di nga naan tey meew? Ardo, ñu ngi lay door. Ardo, soow mbaa di nga ko mën a naan tey? Ñu ngi lay door ci kaabaab. Di la door.
Mais arbitre bi, il est temps mu wàccee.
Ah, mu ngi koy door de. Mu ngi koy door de. Ardo nee na du daanu. Ardo, di nga daanu de wala?
Il est temps mu àtte combat bi.
Arbitre bi daa war a atte wala? Arbitre bi daa war a tas lamb ji wala lan? Toppal ma lii, arbitre. Arbitre atteegul de. Arbitre atteegul.
Trois appuis moo am. Trois.
Waa, trois appuis la.
Mais bu continuer di ko dóor, mën na indi problème.
Ah, parce que lii bu continuer, Ardo mbaa dina talum soow tey? Duma ko foog, gaa yaa ngi ko daan dóoral. Gaa yaa ngi ko daan dóoral. Waaye lii tam, xam nga dóor yi tamit des fois da du wóor, ndax mën naa roccati ku jóg. Waaye Ardo de fii mu ne xat na trop, da ngay daanu. Daanu na, ah way. Daan na ko de.
Daan na ko, daan na ko.
Daan na ko, daan ko àgg sori.
Fi mu ko àgg dafa sori. Fi mu Fi mu ko àgg.
Ardo li mu maye daa bëri.
Et puis ñi ngi félicité Mbagnick Kaïré, di encourager Ada Fass, di leen wax ne bonne continuité.
Ndeysaan, oh, Mbagnick mu ngi koy yëkkati. Belle image. Mbagnick, belle image. Belle image. Ginaar gaa ngay dem. Belle image.
Lépp kii la, barke Sëñ Bamba. Lan ma jox Zoss, même sama sens. Zoss wala Jackson, ku ñëw bëre.
Combat bi woyu ma. Combat bi, mbër mi yegg nga ko fa sore sore ay yoon a yoon, mënoo ko daan.
Mais dafa mën a bëre, ndaanaan la, barke Sëriñ Bamba, ñaari ndaanaan ñu doon bëre quoi. Maa ngi koy encouragé. Mais Zoss wala Jackson na ñëw ñu bëre.
Bilaay, digganteeg Baba Diaw.
Ah.
Digganteeg Baba mi taxaw, Baba Diaw.
Non, jënd na quatre bolok la jënd. Aw ma fa bilaay.
Man ak ñii, man ak ñii, démb la woon, tey soog a ñëw. Man gëmuma xaalis, gëmuma xaalis. Man Man gox la, ku ma xas ba àndal, wallahi su ma yoon ay milliards dama koy continuer du ko def.
Lañ soxla Jackson.
Man gëmuma xaalis.
Moo suñu maire, moo suñu.
Père Kayre, defe naa ne ñu ngi lay nuyu di la ziar sax laay jëkk a wax ba pare.
Ñoo ngi leen koy delloo kazalika, di leen nuyu yéen it, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Xam naa ne liggéey bi yombul. Yéen moom lañ leen di féliciter rek. Làmb bu tolloo fii, yéen joué ngeen ci rôle bu bëree bëri, muy la presse.
Tey nga indi sa doom muy Mbagnick, mu bëre ak ki nga xam ne moom moo di xale bi ñuy wax Ardo, daan ko jël bu leer nañ. Ma seen naa la sax nga koy sotti ay butéel. Loo yëg en tant que doom ak baay?
Waaw, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, si ndam li ko Yàlla may, Yàlla na ko jik. Mais xam nga Mbagnick tey, xale yi, man toujours dama koy wax, dee leen góorgóorlu, parce que làmb dara yombatul. Te tey dafa doonoon premier grand combat am. Ak si moo Jacob Balde bi muy jógee, Xam nga mu doonoon combat bu métti. Donc tey en aucun cas dafa war a gagner combat bi pour jéem a dab gars yi ci kaw. Donc mu doon combat boo xam ne dañ ko préparé sérieusement, sérieusement, xam nga liggéey si liggéey mucc ayib. Ba xam ne daal tey bi ñu ko gisee si géew bi, ñun suñu xel dal na tey. Waaw, bi ñu ko gisee, waaw.
Xale bi mu doon bëre di xale bu mën a bëre, parce que gis nañ ci biir bëre bi, bëre bi yàgg na, metti na, mais tout le temps Mbagnick ka nga koy yegg foo xam ne day sori ci yaramam, mais lamb ji tëw a jeex.
Waaw, di féliciter Ardo, vraiment man sax tey bett na ma. Waaw, xalaatu ma woon ne di sax bëre bii mi ngi ci moom. Parce que dama xam Mbagnick, caay-caayu Mbagnick, caay-caayu bëre bi nekk ci Mbagnick, mu egg Ardo lu ma trois fois, Ardo résisté, mais vraiment xale bi maa ngi koy féliciter bu baax a baax. Di wax nañ lii la amateur yi bëgg, boole ñaari xale yu tolloo bëre, mën a bëre, am ginnaaw, bu ñu bëree mu neex lool. Loolu lañ def tey. Kon xale yi dañu am seen place ci làmb ji, kenn mënu leen fi jëlee, dañu am place parce que bëre bu neexee nii tey man gëj naa ko gis. Jàpp tànk wañ mu bañ, nga laxasu mu bañ, wan ndomb mu rëcc. Ñëw waay, mais li am tey gën bëre pire, xam nga. Moo tax ñoom ñaar ñëpp tey vraiment dañ leen di féliciter, vraiment di encourager Ardo, di féliciter Mbagnick Kaïré, macha Allah. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax.
Tey sa doom Mbagnick fan la jëm?
Waaw, fi mu jëm, xam nga ñoom wax naa ko tout à l'heure, ñoom seen génération dañoo bari. Donc li ngay avancer sûrement et lentement rek. Tey fi mu jëm nii moom teel na sax nga wax fi mu jëm. Parce que comme que première sortie, premier grand combat am sortie la, donc pour nga nekk fii la jëm dafay xaw a teel. Na def résultat bu si kanam, bu yàggee nañ xam fan la jëm.
Dégg naa ko muy wax waxu Zos.
Mais foo combat dàqu ko.
Mbagnick ak Zos.
Gis nga xale yi, lu leen seen fit may, man ñeme naa ci. Man seen ginnaaw laa nekk de. Ni ngay gis nii seen ginnaaw laa nekk. Ku ci ne diw mën a d'accord.
Mais est-ce que loolu teelul?
Non, teelul. Xale bi xam naa ko. Xam nga Mbagnick.
Mais est-ce que Zos dina ko jël te magam nekk fii ba Diène Kaïré?
Mais loolay problème mu làmb léegi. Xam nga lan mooy problème mu làmb léegi? Da ngay liggéey, def li nga war a def, wane say preuve ba mu jeex. Ña war a bëre ak yow duñ bëre ak yow. Mooy li daal rek mag ji rek, Diène. Def na ay preuve am, daan Modou Anta, daan Koña, daan Marley, daan Boy Bawal, daan, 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 ba léegi war a bëre gars yi, gars yi di wiri wiri, te wiri wiri jaari ndaari rek. Dëgg non, yéen boo leen en âme et conscience, boo leen xoolee di ngeen xam ne vraiment Diène moom dëgg, dëgg, dëgg li mu war a def, def na ko. Na gars yi nag bëreeg moom, bañuñu kenn. Ñi si kaw nañ ñëw bëreeg moom, nañ ko jox chance am. Xale bu fekkee ne def nga li nga war a def, lan moo ci desati? Kenn waratu la bañ wala boog.
Yow ñooy tudde ñi ci kaw?
Ña ca kaw.
Mais amul yeneen xale yu fi nekk?
Comme dama ne Reug Reug na ñëw ñu bëre.
Reug Reug ak kan?
Diène Kaïré.
Ah, Reug Reug ak Diène ngay wax.
Combat la, Gouye Gui combat la. Moussa Ndoye combat la. Garga Mbossé combat la.
Est-ce que mën ngeen ci Reug Reug dara?
Nu ko Bébé Diène def?
Non, ma
Dama ne nu ko Bébé Diène def?
Mais loolu mbapat la woon, père.
Xam nga, c'est-à-dire xamaguñu Diène, mais Yàlla ko Yàlla lafal cet. Diène, gars yi xamaguñ ko, mais dama su ma nee Reug Reug. Su ma nee Reug Reug, bu ñu bëre woon tey ñu sumil sàppo Diène. Waxuma waxu maay bàyyam de.
Est-ce que waxee woo foofu?
Déedéet. Dama xam li ne ci moom, qualité yi nekk ci ak sañ-sañ bi ak mën a bëre bi. Mais loolu doy na am na.
Est-ce que Reug Reug, parce que boo ne li ko Bébé Diène def, est-ce que Bébé Diène moom mooy Diène Kaïré?
Rakam la te dem ñoom damay gis ñuy bëre, dañuy bëre bay naaw. Dama lay yow dama lay egg, damay am bés boo xam ne contact.
Waaw, ma ñëw.
Day ñëw, nga ñëw indi sa caméra teg, nga xool xale yi. Man maa la wax loolu, may naa la loolu. Nga xool ndax xale yi amul ku ñu mënul daan ci làmb ji, man maa la ko wax tey.
Da ngaa xam faayu Reug Reug xanaa?
Non, du loolu, dama xam qualité Diène laa xam. Ay qualité Diène laa xam.
Dama Reug it ñàkkuli qualité daa mel ni de.
Non, am na qualité, mbër waada la. Mbër kaamil la. Moom Reug Reug. Mbër kaamil la, Diène mbër kaamil la. Léegi nag ñoom daal ñu ngi si làmb ji di wiiri wiiri Diène, waaye wiiri wiiri jaari ndaar yi.
Gis naa mu ne Siteu buñ ko waxee sama combat ak moom mu naan ay supporter ak yooyu.
Waaw, tontu boobu ko tontu Diène tontu doy na sëkk. Du affaire supporter wala kii, Diène ku ko petit supporter. Prochain combat Diène, Yàlla na ko ñëpp fekkee. Si lay xam ne mbir mi du supporter encore. Li ko Diène tontu, li ko, c'est-à-dire moom li ko Diène tontu mënatuma ci wax dara. Vraiment.
Siteu moom.
Waaw, mënatuma ci wax. Li ko la mu wax moom.
Waaw.
Ak la ko Diène tontu. Nañ bàyyi amateur yeeg population bi jugé. Loolu la, waaw.
Père, kontaan naa ci.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati.
Jaajëf. Kon mbokk yi, defe naa tey loolu ngeen gis moom moo amoon ci arène nationale. Mu tombeek mercredi 9 mars 2022. Mbagnick Kaïré moo daan Ardo. Ñuy ñaari xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañu. Yàlla dimbali leen tey ñu am grand combat. Amadio joxoon leen ko. Kon defe naa nag li may wax rek si bëre, bëre xule, defe naa si mbër. Man bëgguma ngay bàyyi sa yaram ñu di ci yegg fa sori. Mbër da ngay nay ci sa yaram booy bëre. Mais wax dëgg Yàlla Ardo mën na bëre lool, am na xam-xam lool, technicité bi a ngi fi. Xale nga, waaye nag il fallait que nga nay ci sa yaram ci biir bëre Ardo. Parce que nag di bàyyi mbër mu yegg fenn ci yow, xule su yàggee, mën naa jur Lu la neexul. Tey loolu moo ko arrivé. Fi ko Mbagnick yegg dafa bari ci biir bëre bi. Moo tax nag fa ñu mujje mooy wër na ko ndombo, jox ko ay coups yoo xam ne metti na ba benn moment mënatul résister, mu bës ko mu daanu. Loolu moo fi amoon. Mais yéen ñaan ñëpp ay xale ngeen, di courage, dem liggéeyiwaat rek. Loolu mooy làmb. Ardo bi mu fiy mujjee ndam nga amoon, Mbagnick bi mu fiy mujjee dafa jëloon defet. Tey mu am ndam, yow nga am defet. Loolu mooy àddina. Di kontaan ci ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di wax ne les arènes la ak Babacar ànd ak xulle, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ah, kii taxaw nag mooy le grand champion Kayre numéro 2. Kayre, ñu ngi leen di féliciter, den wax jaar
ba. Alhamdulilahi rabil alamin. Lii la ñu bëggoon. Tey gis nga arène bi nu mu demee, kenn dammul chaise, kenn deful dara. Ñun mbëri ay noble lañu. Macha Allah. Comprendre nga? Nañ ñëw seetaan làmb, bëre bëre bi. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne Yàlla moom la may ndam, ñoom ñaar ñu félicitante. Mu jeex. Xoolal fii arène bi tey. Amul xeex, amul damm chaise, amul dara. Ñun mbëri nañu bàyyi ñi ñuy tam. Comprendre ku fi ñëw arène bi, président bi dafa débloqué ay milliards def ko fi, te bu ko defee pour ñun la. Comprendre pourquoi mbër yi mag yi ak mbër yi ndaw yi, fans club yi, ñoom ñëpp laay waxal. Damay lancer appel la, ku ci ñëw nga da ngay def dara pour mbër bi daan. Loolu kese la. Tey ku gis Mbagnick ak Ardo, ñoom ñaar da ngay gis ne Ardo démérité wul. Mbagnick bëre na, ñoom ñaar ñëpp dañu bëre ba dee.
Ba ku war a daan daan.
Ba ku war a daan daan. Après ñoom ñaar ñi félicité, jeex na.
Macha Allah.
Sénégal jëm kanam, loolu fi am.
Kontaan
Jërëjëf. Siyaar nañ leen.
Loolu mu wax rafet na, moom moo di woon ki daan. Kon dégg nga li mu génnee. Defe naa nag lii lañ soxla ci Sénégal. Nay rafet rek xulle. Parce que nag rafet a gën ñaaw. Kon nay rafet ci jëf yi, nay rafet ci wax yi, nay rafet ci lépp. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, def ko ci àddina bi yëpp. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba beneen yoon ak Babacar ak xulle taalibe Baye Niass. Borom fan dëkk ba nu mu tuddi Nioro du Rip.